Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi santaat Yàlla bu baax, di sant waa dëkk bi, di sant waa tund wi, di sant Sëriñ Muntaxal Bachir, di sant Sëriñ Mourtala Kan mi, Sëriñ Mourtala Kan mi ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm. Liggéey bi nag moom dafa jiite rek, te jiite gi sax day yéen ñi xale yi nga xam ne yéen a xam jamono, yéen a ko tegal yoon wi, tracé bi, ne ko yoon yi boo ci xawee danañ am lii. Mu ne moom de xamu ci dara. Yéen ñi nga xam ne xam ngeen ñi koy jàng ak fam ko mën a laaj ci seen bopp, jébal ñu ko, jël leen, jox naa leen ci ndigal ñu jaar fa ba mu agsi fii. Kon nag moom sant leen, gërëm leen, te liggéey bii yéen a ko liggéey. Moom dafa teewe rek. Yàlla mi nga xam ne moo am xéewal, am ndimbal, am njéggal, Yàlla nanu ko Yàlla defal, Yàlla nanu ko Yàlla defal. Yàlla dootuñu ay xéewal yu bëree bëri yu ànd ak barke ci barke bu alquranul karim. Nee na waxam mënu cee bëri, ndax daanaka